Suñu gisee gisee bu am solo la, ndax dama ñëw ak délégation bu takku. Ñii nga jóge Ndakaaru, ñii nga jóge Thiès, Mbour, Louga, ñu bare ñu ngi jóge ci biir Touba. Waaw, ñu bare ngi jóge Touba. Ñu toog, sëriñ bi, xalif bi, Sëriñ Muntaxa Basiru Mbàkke Balla Aysa ñaanal ñu, ñaanal nañu, ñaanal na réew mi. Waaw, lii ñu gën a intéressé ci ñaan gi nag moo di ni Sénégal nekk réew mu dal, Sénégal nekk réew moo xam ne nawet bi day nekk nawet bu am ndox boo xam ni agriculteurs yi ak ñi ci war a profiter yëpp daañu ci profiter, te ndox mi du sonal askan wi. Réew moo xam ni inondation yi dina fi jeex, parce que inondation yi moom dafa sonal nit ñi, population yi. Réew moo xam ni dina dal, xiiroo ak ŋaayoo bi dina wàññeeku. Donc ñun daal, te ba pare dund gu cher bi dina wàññeeku bu baax a baax a baax, ndax xaw na jaaxal nit ñi léegi. Jigéen yay dem ca marché ba yëg nañ ko, waaye ñëpp ko yëg, parce que boo bëggee tabax tey, gis nga ciment ni mu chéré, gis nga béton ni mu chéré, gis nga suuf si ñuy tibbee fii ni mu chéré. Loolu xaw ñoo jaaxal lool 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 lool. Kon boog daal, màggal gi, màggal daan na rëy, waaye bii dara ëpp ko, ndax contexte bi mu amee, contexte jafe-jafe, contexte jafe-jafe ci côté yëpp, même ci plan politique ak yi xewoon yëpp. Kon boog daal ñaanal nañu te yaakaar nañu ni ñaanu xaas la, loolu la ñu gis. Suba la ñuy def 14e législature. Man na ñëpp xam nañu sama position ci élection yi. Waxoon naa ko, bind naa ko, ndax li ma gisoon moo di ni man ni ma gisee woon yoon droit gisuma ko, ndax man mësuma gis ay liste yoo xam ni genn wàll gi day dem, beneen bi toog. Mësuma ko gis. Loolu jaaxal na ma lool lool lool, xaw ma lool lan la. Te parité bi dañ ci gëmm, ndax dañu ne bu fekkee ni parité amul, liste bi kenn du ko mën a recevoir. Waaye gis nañu ay liste yu bari xam ne amuñu parité. Bon, li may ñaan mooy quatrième législature nekk législature boo xam dinañu wote ay loi yoo xam ni dina nekk njariñ pour askan bi. Mu nekk législature boo xam ni dinañu saytu gouvernement bi la muy def. Waaye nag mënuma leen wax ni sama yaakaar bare na ci. Sama yaakaar mënuma wax ndax bare na ci, ndax élection yi ni mu demee ba nga xam dañu ne woon sax nañ ko reporter, ndax xëy na li ñu yaakaaroon ci élection du woon noonu.